Déthié Fall, foo mën a nekk ci àddina, maa ngi ñaan jàmm, yërmande ak barke. Yàlla na ko Yàlla def ci yow ak sa njaboot. Xawma fan laa lay jotee, Yàlla mooy suma seede ne mat na 2 weer maa ngi wut sa numéro, awma ko. Waaye comme ni ko anglais waxee, the world is a small village. Mën na am tey ci ngoon di nga jot suma message bi. Su ma jëflante ak yow, teraanga rekk la. Maa ngi fàttaliku qualité yi ma gisoon ci yow. Nga ne ma: "Cheikh Ahmed." Ma ne la: "Waaw." Nga ne ma: "Duma politicien." Nga wax ma li nga doon, fàtte naa baat bi, na ma man liggéey rekk laa xam. Keroog wax naa la ne Idrissa Seck mi du musa doon président ci réew mi, bul ànd ak moom. Nga ne ma du ma wor. Beneen bés bi ma Mbaye Diouf Dia doon ñaanloo ci équipe nationale, wax naa la ne Sénégal bii day dem final. Kat bii moo war a am ci xam-xam, mën nañoo fàtt ñett yi, benn am ku njëkk a dugal yaa gañe. Te loolu laa waxoon Mbaye Diouf Dia. Nit ku bëgg footballu Sénégal, mën ci lu ne, def ci lu ne, Yàlla ko Yàlla dolli jàmm. Nga jox Cerno Yum, Cerno Bokum boobu nekk ci Idi téléphone, ma ne ko Sénégal a ngi dem Coupe du monde U20, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne demi-finale lay yem. Te bañ ca yeggee, demi-finale la yem. Final U20 bi, 1-0 la Nigéria gagné Sénégal. Keroog bi may bëgg télé di la ko wax, danga ne ma aw ma, waaye am naa ko ma mën a leb. Nga leb ko, indi ko. Say takki 100 000 francs miin naa ko. Duma nit kuy fàtte démb, ndax loolu jaama ko moom. Te gor ci ndey, gor ci baay, waaye gor ci jikko. Maa ngi fàttaliku ci xam-xam, joxoon naa la benn soccu. Ma ne la socc bii boo koy soccoo, su ñëpp dajee yaay amee kàddu gi, te loo wax mu saf. Te bi opposition Sénégal yëpp dajale, yow leen jox kàddu gi. Te sax làmmiñ bi xaw na tax ak yooyu dotoom ak yooyu, waaye du tere yow la ñuy jiital. Na ma ànde woon ak yow, doon dimbalante yow ci xam-xam, yow ngay dimbalante man ci sa poos. Toog naa, déggatuma la, gisatuma la. Loolu la Yàlla dogal, waaye du loo ma def. Musoo ma def lu ñaaw, musoo ma koo wax. Même Cheikh Ahmed Cissé boobu moo lay xamal ne Ousmane Sonko mii du doon président ci réew mi. Sañu ma nag waat ci wala dogu ci, ndax Yàlla mën na la xamal suba, changé ko ngoon. Faalu lima yurid. Bëgg naa sa carrière politique nga doxal ko num la neexee, waaye ànd ak Ousmane Sonko amul mucc. Wax naa ko Babacar Dramé, moom rekk moo ma xam ci àddina. Nee naa ko noppalul ci Sonko, du jot, du doon njiiti réew fii ci réew mi. Su ma wax ji nag, bu fekkoon ne waxuma ak yow du am solo ma wax ko, ndaxte ëllëg kenn da koo xamul ku dul Yàlla. Te boo waxee lu ñëpp xam amul sens, boo waxee lu kenn xamul ñëpp weddi la. Waaye message direct bu mooy mën nga doon lu ne ci réew mi, ndax njub laa xam ci yow ak liggéey. Waaye Ousmane Sonko mii nga àndal moom, bul sonn ci mbiram, bum la jaral ñaaw ak say mbokk, bum la jaral dara, ndax du falu fii ci réew mi. Te buñ déggante waatee, danaa la wax ci moom juróomi mbir yoo xam ne dara du ko dindi te dara du ci yàgg. Kon di wax ne rek lañ doon jëflanteeg Déthié ba may doon sëriñ la. Doonatuma sëriñ, bëggatuma ko, ñaanalatuma ko Yàlla bind. Ci li nit ñi ne laa ne nekk commerçant, di jënd marchandise di jaay, am société di lijjanti appel d'offre ci bureau yi, comme bépp Sénégalais, comme bépp Gambien, comme bépp doomu africain. Kon waxuma ne maa mën lii, maay nangam, kaay leen ba defar leen dara. Ku dégg lii ñëw ci man, Yàlla bu sa aajo faju, te bëgguma ko. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Mais juste am naa kóllëre, wëllëre ak nit, jëflante neen lépp la ma waxoon moom Déthié def na ko, gis naa ko. Mais lépp la ma ko waxoon def, gis na ko. Soccu boobu nag moom leen joxoon Ahmed Youssouf Bengelloune ci campagne bi, lu mu wax mu saf nit ñi. Kon Déthié Fall, sa mbokk, sa xarit Cheikh Ahmed, kuy fàttale ku kóllëre ak teraanga yi ngeen séq, ku la bëgg lool.
Moo lay alerter que ki nga àndal jëmul kër, mbiram jëmul kër. Dafay mel ni tàkk-tàkkab day rek, métti métti, guddi guddi du yendu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.